Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Auzu billah, bismillahi waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a baaxoo suivre seen télé bi nga xamante ne mooy Amsa TV, la télé solution. Ñu amaat mbégte ci suñu émission yi nga xamante ni rek mooy suñu émission jotaayu xam-xam yi, di ci feggoo saa su ne ak suñu jëwriñ, suñu xarit, macha allah, suñu sëriñ Cheikh Moustapha Dieye, ci xam-xam bu sellu bi, waaye itam ci kàllaama gu mucc ayib gi, waaye itam ci xam-xam bu yaatu bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bëriwaa na tey ji ay moroom ñi nga xam ne ñi ngi ko yor di ci ut àdduna ak la ca biir, waaye moom yërmande ji nga xam ne am na ko ci jaamu Yàlla yi tax ba saa su ne mu di ko faram-fàcce ci nuñ ko gën a mën a déggee, waaye itam di ci baaxewaat jaamu Yàlla yi ak soppe yeeg am di jàmm yépp, kenn ku ci nekk ngir mu mën a jëriñu. Kon moom la ñuy fas yéene àndatal tey ci biir jotaay bi. Def rek lu dul xanaa daal di koy wax ni ko Cheikh Moustapha, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant waajur yi, di ñaanal fa nu tëdd Yàlla xari leen aljanna, yaatal seeni bàmmeel, yokk seeni leer te woyofal suuf si seen kaw.
Alayhi salaatu wasalaam. Allahumma amin.
Waaye di ko ñaanalit képp ku ne ci biir suuf. Di ñaan ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla defal wér, fëgg seeni cër, ak ñi tëdd ci biir kër yi te tawat, ak sax ñi koy doxantoo, xam ni mënunu tëdd, mënunu toog, ndax yitte ak soxla njaboot ak yaakaar.
Amin ya rabbil alamin. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal ñépp wér. Di ñaanal nit ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla xettali, dooleeti leen sutura ba génnee leen fa ak jàmm ak salaam.
Allahumma amin.
Ay nattu la, duma dañ di ko wax, jombul kenn. Seen nattu yooyu sax am na nattu yu ko gën a sedd, am na nattu yoo xam ni boog nattu boobu moo gën a sedd.
Sedd.
Ndax am na koo xam ni mi ngi dund ci wiir gi yaramam, ci këram, lu doy waar loo xam ni moom li ko gënaloon dem toogi foofee moo ko gënal.
Ndeysaan.
Donte nag foofee béréb bu xat la, béréb bu gor la boo xam ni gor su fa dugg rekk xat na ci yow.
Ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla xettali te suturaal leen.
Allahumma amin ya rabbil alamin.
Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci àdduna bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin bi jaay Seydina Muhammad. Amin ya rabbil alamin.
Waaye it di masawu coona mbokki soxna si faatu woon ci hôpital ba ca Louga, leen ni masawu te di leen jaale.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye it di ñaan Yàlla, Yàlla bu fa loola amati. Du nu ni Yàlla na fa gëj, ndax dafa warut am ak dogal ba nu mënti demee.
Allahumma amin. Dëgg.
Bu taxawaay bépp amoon loola am, dañuy xam ni dara kenn mënu ci teg dara, ndaxte bis bu nekk nit dee ci hôpital.
Loolu wér na.
Waaye façon beeg jëfin bi moo naxal lépp.
Ndeysaan.
Waaye it di sant di gërëm njiitu réew mi, mu def li askanam di xaar ci moom, muy lu jaaduwut nu jaarale ko yoon ngir ëllëg ña ko doon def te yëgunu ko, ndax nag ñii lañu jàpp de. Am na ñeneen ñu nu jàppul, ndax fa télé yeggul, rajo yeggu fa, raw na loolu.
Waaw, ñoom lañu jàpp.
Waaye Cheikh Talla, affaire médecin la ñuy wax, loolu mettiwut.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen ji war a am doom ba war a toll ci opéré, ni koy teg ci saret muy jangeñ-jangeñeeg moom nag
Dëgg Yàlla.
amul yoon wu baax di jang-jangeeg moom, bu yaay ja deewuli doom ja mën na faatu.
Wallaahi.
Kon yooyu yépp nag kaala. Waaye nag fii nu toll, lii dafa bokk ci kaa bi nga xam ni dafa doy waar, bizarre lool nag.
Ndeysaan.
Te li gën a doy waar, li nuy nettali, jigéen ñu bare dañu wax ni jaar nañu ci lu mel nii, Yàlla rekk leen ci génnee.
Wallaahi.
Kon nag ñi ngi massaw di ñaanal soxna soosu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ñaanal lépp lu mënti doon, waaye di ñaanal nit ka doon boroom këram, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ ak i mbokkam.
Allahumma amin. Ndeysaan. Wallaahi ndeysaan.
Di massaw te di ko jaare réew mépp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Talla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Moustapha, wax dëgg Yàlla ci nuyoo bu am solo boobu, macha allah rabbi. Waaye li may wax rek saa su ne, gis nga yërmande jakolal. Wax nga lu doy waar. Tey ji kaawu médecin moo feeñ, kaawu soxna si moo feeñ. Waaye ñaata soxna ñoo ko dund, ñaata soxna ñoo ko fas yéene dundaat.
Wallaay Yàlla xam.
Bokk na ci tey ji tamit buñ ko xoolee bu baax a baax. Est-ce que tey loolu réaction la boo xamante ni ci ñoom médecins yi rek la war a yem? Mais wala doon na loo xamante ni tey ji est-ce que warul yaatu askan wi yëpp, seen jullit yëpp du war a doxee loolu fi mu toll nii?
Waa xam nga sëriñ bi, lu gis rekk Surga di ko def. Sa njiit la la.
Jaatige la ko la Wallaay.
Bu dee yow da nga jiite hôpital, di toog weer doo fa jaar. Lu surga yee def yaa leen ko def loo. Nu waxante dëgg nag.
Dëgg.
Bu dee yow da nga jiite mairie, toog lu mat ay weer doo fa jaar. Lu surga yee def yaa leen ko def loo.
Wér na.
Waaye nag ci ministère yi, ci député yi, ci leneen ak leneen. Ndax lii problème bi mooy askan wi ñoo fay dem.
Askan wi.
Kon ñoom rek ngay mujj di leen loraat. Waaye dafa jekkul, jaaduwul, rafetul ci réew mi. Du taaru réew mi.
Ndeysaan.
Nit tollu diggante dem fi mu yaakaar ni bu fa yeggee day mucc. Ma mujje fa des loo xam ni kenn mënul ñëw rek ni dogalu Yàlla la. Waaye dogal bu ay jaam di sabablu la. Kon yellul, jaaduwut. Moo tax ñiy jiite am na solo lool. Gis nga li njiiti réew mi def. Kesee koy saafara nag. Bu xoolul parti A wala B. Xoolul fii ak fee. Boo deful lu jaaduwul nu xamal ni la jaaduwul ba ñépp xam ni jaaduwul. Ñay bàyyi xel loola dana bare.
Dana bari lu wér.
Waaye bu seetaan amee dana doy waar. Ndax bakkan moom beneen affaire la. Waaye waruñu yam ci wàccee rek nag. Ndax boobaa day doy waar. Bakkan lu ko nit mën a weccee ci àdduna.
Amut, amut.
Kon na am ay matuwaay yu dul jeex te jàpp naa ni jël nañ ko ca. Waaye nag dafa jar gëstu di am, saytu di am, li war a jaar yoon jaar yoon.
Dëgg.
Waaye même bu dee boo nekkee ci hôpital sax yow nu korompa la ba yow bu doon contrôle nga doo ko teg si yoon. Loola sax jar na seetaat.
Dëgg la.
Moo tax daal du yoon seextaal ci gàttal.
Macha allah.
Rawatina jigéen ñi ko dund ba Yàlla musal leen sax.
Macha allah. Xanaa di leen masawuwaat coono bu baax a baax rek, wax dëgg Yàlla, te di li nga ko waxee rek, ñaan Yàlla sama borom ñi ci jaar loonu sama borom jéggal leen te yërëm leen, wax dëgg Yàlla. Mooy ba ci loolu boo xoolee jamono yu weesu ci Pikine amoon na fa, ci hôpitalu Pikine bu mag bi. Mais tey ji dafa am beneen coow lu ci judduwaat, Sëñ Moustapha, muy ni njiitu réew mi ni mu def mooy jëlee fa ka nga xam ne moo nekkoon njiitu hôpital ba.
Waaw.
Wax nga ko léegi.
Waaw.
Lu ñu rafetlu la. Donte mënul jël dogal ci ñi nga xamante ne ñooy ña topp ci moom. Waaye comme njiit li moom tànneef la woon mu sampoon ko fa. Mais tey ji dafa am lu ci doy waar, ndax lu mel noonu bi mu amee Pikine. Njiit la nekkoon Pikine. Te ñu jëlee woon ko fa, tey moom lañ jël yóbbuwaat ko tey ji fi ñu dàqee ki nga xam ne mooy njiitu hôpital bi ñu dàq ni.
Waa xam nga sëriñ bi, jàngoro jarul di nëbb.
Waaw, jarul na de, moo tax
Gis nga jàngoro jarul di nëbb.
Waaw.
Gis nga yow même yow mi homme de tenue, nga def njombe fenn nu jële la fa yóbbu la feneen.
Yóbbu feneen.
Gis nga bu dee sa jikko la, àq rekk lay sonal. Gis nga buñ la wàcceewee, da ngay xoolaat sa toogaay, xoolaat li nga doon.
Lu waral ñu wàccee ma.
Moom même moom bu dee moo fa dem, jàpp ma ko de.
Moo fa dem.
Xalaatuma ni.
Moo fa dem.
Waa dama ne xalaatuma ni dana jaar gauche. Xalaatuma ko bokk.
Ok.
Ndax nag karwaas gi bu la dalee benn yoon, balaa mu lay dalaat danga ko xoolaat.
Di nga ko seet.
Waaw, moo tax daal moom ma fa ne te tombe woon ca loola xewoon ca Pikine, Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Lu mën a ne la, waaw. Amin.
Yàlla na ko Yàlla dimbali ba loola bu mu am foofa, bu mu amit feneen fudul foofa. Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Amin yaa rabbil alamin.
Ndax léeg-léeg nag nit sax daanu juum ci këram, juum gu mu xamul lu mu demee.
Dëgg la, wér na, wér na, wér na.
Dëgg Yàlla day am, ndax njiit dafa metti.
Lool.
Waaye daal mi ngi koy ñaanal ni bu dee moom moo fa ne comme nii nga ko waxee tam am solo, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba bu mu amaat ci darajay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma amin. Incha allah. Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye daal Seex Taala, jaam yaa ngi dee ci hôpital yi de si erreur.
Wallahi du jeex.
Waaw, xam naa ni nag ni nu ŋànki sëriñ si, léeg-léeg war nañ koy ŋànki hôpital yi nag, ndax am na ci solo nag.
Hôpital yi, waaw. Dëggantaan.
Waaye nag li ma jaaxal ci réew mi, dañuy bàyyi farata ji, bàyyi sunna ji, di wax loo xam ne du farata, du sunna.
Du sunna, dëgg la.
Te loolu mi ngi am.
Waaw, du fi jeex, du fi jeex.
Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu.
Macha allah rabbi.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, amati na solo ci soññe bi surtout, ndax nag wax dëgg Yàlla dañ war a ni ñu war ni ñuy toppee lii la ñu war a toppee lépp li nga xam ne moo ŋànk ci réew mi. Bokk na ci itam du ma jóg bu tey ci du ndax bu ñuy xool ku mel ni affaire capitaine Touré mi fi yoroon dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko daan defoon enquête bi gendarmerie. Donc bu ñu xoolee donte moom ba mu jógee ci gendarmerie ba mu bokkoon, dafa dem IAM war a jàngale ji. Doon jàngalekat war a ba tàmbali. Waaye mu mel ni am na dogalaat yoo xamante ni dogal yoo xam ne dafa ñëwaat ci waa école boobu. Ba ñu génneewaat ko ci école bi ne ko daal vraiment seet nañ ni soxla nañ la mais mënoo fee jàngale.
Waaye ci bés bañ ko defee loolu, 24 heures laata, maanaam laata waxtu waa dellu si waat ci su bëgg, moom daanaka mën nañ ni fi mu toll nii sëñ Moussa moom doon na millionnaire. Ci ay mbokkam, ay soppeem ak i nawleem ak ñu ko bëgg.
Waaw.
Ñu dajale seen alal ba mu toll ci ay nangam ci ay millions ak oto boo xamante ni sëñ bi jéggi na dayoo. Léegi lu suñ borom jaarale woon pour mu waroon jaar foofu ba doon millionnaire bi mu doon la. Wala noo ko jàngatee ak loolu ñu ci mën a indil ci leeral?
Mission bu ne ak ni ko nit di dundee.
Ok.
Ci gàttal. Am na koo xam ni salaire lay tàmbalee. Ci nu jiite ko lay tàmbalee, waaye fas yéene wu ci dee.
Wallahi.
Mi ngi mel ni ko sujjootaloon sëriñ ba sëñ Modou Kara la woon, defe naa no summi woon ko rek.
Wér na.
Mënoon na liggéey ba retraité. Du masa daj nga fa googu toll noonu.
Wallahi. Wallahi ndeysaan.
Gis nga seetaan la. Ku ne ak ni la Yàlla binde. Nu bàyyi xel loolu. Moom mën na ne fële. Yàlla ni ko ni fi nga nekk jàppali sa diplôme yi mooy sa statut, waaye man Yàlla du fii laa la soxlaa.
Am na beneen statut. Wallahi lazim.
Maa ngi la soxlaa ci foo xam ne nit ñi ni nga amee ci ñoom yërmande. Te nanu bàyyi xel leen de. Gis nga nit lu la gane ci sa àdduna, liggéey nga ko sa gannaaw bu yàgg te yëgoo ko.
La ilaha illallah.
Bu dee lu bon la, bu dee lu baax la nag. Déglul wax ji de.
Oh. Waay, waxal li nga waxam, waxaatal baamtul olof.
Nit lépp lu la gane sa àdduna ba nga naan alhamdulillah, billaahi wallaahi, liggéey nga ko foo yëgewul woon.
La ilaha
Mas nga fekk fu nu pàndare nitu Yàlla, nga am dawal loo xam ni yëgoo ni woon sax dara la.
illallah.
Non, am na yoo xam ne kenn du ko seetaan.
Si waaw, doo mën nga ko jëf te doo ko bàyyi xel.
Xam nga tey bu doon daw di làqatu, est-ce que xam nga ni kon du am loolu?
Dëgg.
Dafa jël boppam goreelaat ci état ba, joxaat boppam armée ba. Nu tëj ko ba mu jeex ni ko jéggal nañ la.
Waaw.
Toogul, bàyyeekuwut, nëbbatuwul, làqawut. Mu dese waat ngoram, dem fi mu war demaat ba leneen fekk ko fa. Yàlla ni ko ni nit ñee lay xañ, waaye man Yàlla maa lay may.
Wallahi lazim.
Kuy ne newal ci dëgg.
Wallahi ndeysaan.
Man daal li may dégg sama bopp, kuy ne newal ci dëgg. Kuy yaakaarit yaakaaral Yàlla, waaye looy jëfit na doon dëgg.
Yàlla. Wér na.
Dëgg rek moo waral dëggal ji nag. Ndax moom loolu mu am jàngate na ci àdduna.
Te waaw, mooy mission bi nga wax kay, mission bu tëy, mission bu garaaw sax.
Waaw, non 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 non, loolu la kese la. Man moo tax na am na ñu ciy jàngate leneen. Doonte ci li mu ne nag laajul wax, laajul siiwal, laajul fesal, laajul dara. Ndaxte loola la mbir ma laaj. Waaye nag mooy li ma la wax rek.
Waaw, cërub suñu borom fu ko neex la koy jaarle.
Waaw, sëfoor dana doon sëfoor ba ci yàgg doon imaamum ratib.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla dogal na ko bu yàgg.
Wallaay.
Waaw, moo tax daal na nit ñi di teey. Mooy li ma la wax rek, gaañaa ngi ci biir gaañi, bu nu moytul gaañi daanu gaañ gaañi.
Gaay gaañ gaañ, wallaay lazim, wallaay ndeysaan.
Kon na gaañi def ndànk ci gaañi. Man daal loolu lay dénkaane.
Macha allah.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, am na solo, waaye macha allah ci olof bi nga wax fi mu ne nag, defe naa ni moom gaañ yi, waaw, ñu ngi dégg li ngay wax, ndax nee naa li dafa neex te nee naa kàllaama gi sunu kàllaama la, ñoo ko moom, wax dëgg Yàlla.
Benn tukkulóor daf may tooñ tey rek, nee na ma dama lay bëgg dégg waaye sa wolof yi daa xóot.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw, parce que kàllaama gi ñoo ko moom, Cheikh Moustapha, ñoo moom kàllaama gi, doonul lu ñu war a xëccoo ji.
Ñu ngi leen di ziar ndeysaan, waaw. Nee na man dama lay déglu 24 heures waaye ba sëñ Moustapha sa wolof yi daa xóot.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sant Yàlla ndeysaan.
Wala am sant Yàlla, wallaay ndeysaan. Waaw, ndax dafa doonul loo xam ne da nga ko jëggaani ji.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu moom la, mooy li ma wax, lu ñu moom la, jëggaani wuñ ko, xëccoo wuñ ko kenn, dañ koy jël téye ko ndax sunu yëfa noo ko moom.
Aha aha, alhamdulillah.
Kon sàmm ko rek moo ñu war, moo tax macha allah yal na Yàlla xeeb dolli te gën a dëgëral taxawaay bi.
Wallahi ndeysaan.
Ba tey du ma génn ci kaw Adji Sarr, ndax gis nañ ni bu ñu génnee ci capitaine Touré, ñu indi tuuti Adji Sarr ak ndaw si nga xam ne moom moomoon Sweet Beauté ba. Ñoom ñaar yoon woolu leen tribunal, defal leen confrontation, déglu leen ñoom ñaar. Bi ñu génne bi yëf yi jeexee, gis nañ Adji Sarr bi mu génne li mu wax. Waaye kàddu gi ñu bëgg a indi mooy ndaw si nga xam ne moom moomoon Sweet Beauté. Tey jii naka nga mën a jàngatee ay mbiram, ndax moom dem na ba bi mu génnee nee na moom Adji Sarr mi mu xamoon yoroon ko mu doon liggéey ci moom ak Adji Sarr mi mu gis ci tribunal bi du benn. Ci comportement, ci lu baree bare loo xamante ni. Waaw, nee na xàmmeetul Adji Sarr bi mu nekkaloon.
Waa xam nga loolu man dama jàpp bu ko waxee rek da ko yeex a wax.
Daf ko yéex a wax.
Waaw. Ndax soppi koo ngi tàmbali ci ma nar la teg gàcc. Te taal bu ma àndeek yow ngay gor may gor. Xanaa su may gor War naa rus di la teg gàcc.
Wax dëgg Yàlla.
Police waruñu dégg. Gendarmerie waruñu dégg. Keneen war na dégg. Xanaa xamoo ci ñun ñëpp kenn ragalut. Waaye am na lu nuy jomb.
Jombale sa bopp.
Kenn ragalul nag. Waaye am na looy jomb.
Dëgg.
Kon moom bu loolu question boobu yeex na dugg. Man daal li ma jàpp mooy Yàlla na Yàlla def jàmm foofu.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Waaye li ma la mën a xamal mooy coow li waroon na jeex bu yàgg.
Ci yoon.
Nday Xadi ne ca la mu newoon. Bu amee lu ko gën sax mu ne ci, ndax nee naa lépp loo gis fitna di ci juddoo, xool lu fitna dul juddoo ko gën.
Waaw, te wér na de.
Nattu nag dana am. Waaye dama la bëgg a xamal ni jàpp ma de, jàpp ma ni bu dee dëgg lay xaar foofa, gaw ma ni dana ko fa am.
Ok.
Waaye comme man xàmmeew fekkewu ma bopp bee geen gi, li ma mën a wax mooy nu yërëm réew mi, nu dimbali réew mi. May santit doomu Baay Ñas ji.
Surtout askan.
Xaw ma MC lan ko defe naa doomu Baay Ñas la.
MC. MC setam la.
Waaw, sëtam boobu.
Setam.
Ma koy sant.
Mara.
Waaw, ci lan mooy kuy volontaire sa réew. Man nit dama bëgg na nga gëm sa bopp. Man bañu ma di xeex ba nit doxe ma gannaaw jàmm paaka. Man Moustapha Dieye bañu ma ko de.
Dëgg.
Waaye bu dee sama bopp jaralu ma ko. Waaye bu dee sama réew jaral na ma ko.
Waaw.
Wax dëgg. Ah non, loolu jar na lu ne. Moo tax ma ni la ci affaire soxna soosi Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, miinuma Adji Sarr, miinuma Ndeye Khady Ndiaye.
Dëgg. Wér na.
Waaw, waaye Yàlla dafa dogal ni Sonko mbokk la ci ñun. Te kenn du seetaan sa mbokk. Bu newee ci dëgg doo ko seetaan, bu newul ci dëgg sax doo ko seetaan.
Doo ko seetaan.
Waaye nag bu newee ci dëgg danga koy wax dëgg, bu newul ci dëgg danga koy wax dëgg. Kon ñépp la ñu àndal. Kon bu coow amee, musiba am, lu ne xew ni naan kii bokk na ca, nii la demee, seextaa la Yàlla dana leeral moom.
Alaa kulli haal.
Man xam naa ni Yàlla dana leeral. Ndeye Khady Ndiaye mu dee ci li mu ne mooy dëgg rek, na muñ. Du yàgg dara. Maa la ko wax fii. Man nag samay wax dama ko ragal.
Macha Allah.
Damaa ragal samay wax tuuti, moo tax duma sori ci yow.
Doy na waar, doy na waar.
Waaw, man dama ragal samay wax daal. Waaw, dama ko ragal torop.
Waaw, waaye daal bu nekkee ci dëgg moom na muñ.
Waaw, non, waxoon naa ko fii. Man nee naa la sëriñ bi, ku Yàlla bind rek bëgg naa ngay wax ak man, waaye su ma waree wax ak yow naa wax ak yow.
Dëgg.
Doonal sëriñ buy fanaane juróom-ñaari asamaan. Xam naa ni daal duma wax ci yow mukk fekk awuma ndigalug Yàlla wax ci yow. Waaye bu dee tooñkat nga, daan la teg ci yoon. Ak nit koo mën a doon di wax lu la neex ci àdduna it, man Moustapha Dieye, su ma waree wax ak yow naa wax ak yow.
Dëgg.
Yàlla naa pare sax ba nga saaga ma. Waaye xam naa ni dama lay ñaanal ni Yàlla na la saaga ba jik. Man loolu rek laa lay ñaanal. Moo tax ci kaa yooyu ni mu jaxasoo ni mu demee, man duma dañ di wax ni nanu xool rek nu nuy def ba jàmm am.
Ndeysaan.
Viol du fi jeex.
Déedéet.
Depuis Adji Sarr léegi ñaata viol la fi am?
Wallaay tam yu gën a garaaw sax nag.
Xam nga, waaye léegi nag loo xam ni nag dañu wax rek ni dafa xew mu nar tasum réew. Waa pour lan mënuñu woon jël loolu defar ko ba mu jekk teg ko ne leen nu may réew mi jàmm, may nu jàmm.
Dëgg Yàlla. Dëgg.
Xanaa xamoo coowal Casamance yi sax mënoo comprendre lan la?
Waaw.
Nu tëddoon di nelaw. Lan la? Politique la. Wala lan la? Waaye Yàlla na nu Yàlla aar, Yàlla na nu Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin.
Billaahi bu dee dafa amee koy yëngal réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Te maa la ko wax.
Waaw, te réew mi de dafa soxla stabilité.
Waaw, waxuma njiitu réew mi de, ndax njiitu réew mi déedéet ku yëngal réew mi rek, ndax réew mi njiitu réew mi kese new fi.
Ku yëngal réew mi. Ku yëngal réew mi.
Am na ruube maan yu mag yu fi ne.
Sëñ bi, am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba jant bi so di fexe loo xam ne luy taal réew mi la.
Waaye Yàlla xam na ni ku nar a yëngal réew mi Yàlla na la fi Yàlla jële.
Allahumma amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla na la fi Yàlla jële, nga may nu jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbil alamin. Amiin yaa rabbil alamin.
Ak loo mën a doon nag, nga yëngal réew mi rek, Yàlla na la fi Yàlla jële, baa Yàlla na la Yàlla soppi.
Amiin yaa rabbil alamin. Amiin. Amiin yaa rabbil alamin.
Jële la fi nag mooy kartan ga nga am, doole ja nga am ba di ko def, na la fat sa kër, waxunu pour nga faatu, ndax dee rëy na.
Waaye na la dëxëñ daal.
Ndax bu neexoon Yàlla dalay rey ci saasi.
Allah ku leer.
Waaye nag na la may jàmm ngir nu ma may nu jàmm ñun.
Ak a leer.
Yàlla nag xam na ni mu lay maye jàmm. Ndax nag Yàlla bindul jaam yi ngir nga leen di sonal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ci gàttal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Macha allah, moo doon lu am solo. Wax nga dëgg, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne moom fexewuñ dara dul xëy di génne ay bagages yoo xam ne lu taal réew mi la rek. Wax dëgg Yàlla na leen fi Yàlla jële moom fi mu ndax dëgg Yàlla mooy li réew mi soxla ngir ñu mën a delluwaat tuuti ci stabilité, parce que mooy li day dem ba day toll foo jamono boo xam ne dootoo xam sax yow nan nga war a def wala loo war a def, te loolu dara waralu ko lu dul yu mel ni.
Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla dolli ci def tawfeex te sàmm lañu sàmm mboolem jullit yi, macha allah rabbi. Duñ génn sëñ Moustapha te duggaat ci wàllu jigéen ñi nga xamante ne dañuy toll ci wax dëgg Yàlla wannu lor. En général nag ñu bëri dañuy laaj, mais li may wax toujours ñu bu ñuy waxee dañuy waxee côté bu mucc ayib bi. Mooy jigéen ñi nekk ci néegu sëy, di sëy ba toll ci wannu lor. Ak jamono ni mu jaxasoo ak liy xew lépp, naka la kookee tey jii war a def ba mën a sàmm boppam, sàmmaale li nga xam ne mi ngi nekk ci mi ngi ko indaale ba mucc ay ba mucc ci jàmm ak salaam. Kookee tey ji naka la war a taxawee ak naka la war a dundee ci pour mucc?
Day gàttal tànkam, di muur ay cëram, te bañ foofa fépp fu mu toog rekk wax la ko dal. Surtout loolu. Am na ñu bari seeni ëmb ñanu koy wax sa ñenn ñu soxor ñu bon ña nga xam ni bëggunu sax dégg ëmb, ñoo koy yàq.
Waaw.
Loolu laa koy wax. Ak di saxoo jàpp.
Di saxoo jàpp.
Képp kuy saxoo jàpp di def juróom-ñaari laa xawla wala quwwata illaa billah, buñ la yóbbee ci fétiche ak yóbbu la fu ne, sa ëmb du masa tax. Ci gàttal.
Ci gasta. Ndeysaan.
Pourtant képp kuy saxoo jàpp di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin juróom-ñaari yoon, bu la neex nga ni laa ilaha illa anta anna, Yàlla xam na ni Yàlla sama borom dana la musal, waaye boo ciy def 50 moo gën.
50 fois.
Waaw, léeg-léeg nit ëmb, sëriñ ñëw ci kër, nawle jigéenam indi ko fa ngir bëgg yàqaloo ndaw si, sëriñ bi day wan gannaaw rek biir bi commencé di jeex.
Allahu akbar.
Day am yeneen yi nag rab la.
C'est.
Waaw, ndax nit dana ëmb gént am ku koy dóor ci biir baa di ko jam, su xëyee derit moom lay njëkk a gis. Waaye nag avant ëmb bi am na ñoo xam ni nee naa la dañuy xupp derit ba fii nii toog, te daaw leen dal, pourtant mësu leen dal, dañu dugg ci sëy rek mu dal leen.
Loolu tam def-def la.
I bu rëy du sax rab, bu doon rab la nag la koy tàmbalee yow. Am ñoo xam ni ngelaw lañ leen di sol.
Ok.
Ne dem ci hôpital naa leen da ngeen biir rek, da ngeen ëmb rek, fekk ëmb na. Moo tax li nga laaj ni li ci ne dafa bare.
Waaw.
Nit taxaw ci kër gi ni la sëy bi neexuma doo fi am doom. Bul ko xeeb, la mu wax dëgg la. Billaay bu yóbboo sa njiit laay da nga xam ni dëgg la. Def sa reegal ba pare it sànni fu la neex.
Oh.
Ku koy def ci àdduna doo gaaw a ëmb lu lay taxaw.
C'est.
Surtout. Waaw, surtout. Waaw, heure bu naan la nga da nga compliqué, gëmal ni sa compliqué googu mooy tax ba nga mën fi am 100 ans. Amul problème, boo amee problème kenn du ko réglé.
Waaw.
Waaw.
Amul problème.
Waaw, moo tax daal jigéen ju ëmb lii ma la wax dana ko musal ak di jàpp. Waaw, xam nga léeg-léeg di naan jigéen ju ëmb liggéeyal ko yombul, lii yombul, xam nga pour jàpp gàlla jàpp ko yombul. Ah non non.
Loolu moom wax ju yàqu la rek.
Waaw, billaay billaay billaay, ñi yëng leen ciy sànk, waaye loolu moo am na saafara moom. Waaw, lii ma la ci wax am na ak dem wuti musluwaay. Tey noppi nag surtout.
Waaw, noppi bi defe naa dara gënu ko ci moom.
Waaw, waaye ëmb ngénte lu ne pour nga dem ciit lu ne nga dem ah ku ne léeg-léeg nga taxaw ci diggu mbedd mi di woote, ku ne di la xool. Te dama ragal nit ëmb sax nit tiim la ci balcon, dama ko ragal.
Nga mbu maanaam ne ci suuf nit tiim la ci balcon.
Bët certain la, bët buy jël la, bët buy jéggi di jël lu mu mënul yàq barewut.
Allahu akbar.
Moo taxaw ci fenêtre di woo nit mu yëkkeem lu ñooyam. Moo taxaw ci miir timis jot ngay wut ku ko bàyyiwul def sa gémmiñ dana la féete sa lex bii.
Te mi ngi dal ay nit. Li ma lay wax nag dama ko xam.
Te sëñ bi, li ngay wax ni fi ne chaque jour dañ koy romb, dañ koy dund au jour le jour ci biir nit ñi, ci biir mbedd yi, ci biir koñ yi.
Ah waaw. Loolu garaawul sax. Ne sa néeg sax taal sa làmp, nit ne ci lëndëm gi di la seen sax erreur la. Gis nga bis boo sexee ba mu yóbbu bëtam, xelam dem ci loola, mën na la indil biir buy fanaane tëb ba bët set.
Allahu akbar.
Moo tax man bagaas yi nit xaw ma lu ci doy waarul, man de xaw ma ko. Xaw ma ko.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, moo tax.
Sëñ bi, li ngay wax ni doy na waar trop.
Non, moo tax. Waaw. Ak yeneen ah. Yàlla yàlla dolli sutura rek ndeysaan.
Allahumma amin, allahumma amin yaa rabbil alamin.
Aha aha.
Mu doon lu am solo, Cheikh Moustapha. Loolu moom xam naa damay teg sama baaraam foofu. Lii faw ñu wutal ko émission parce que suñu mbokku jigéen ñi sonn nañ, sëñ Moustapha. Te mooy li nga wax, parce que li nga ci wax léegi, baatu noppi boobu wala nëbbutu bi. Tey ji boo xoolee cat sax dégg naa ñëpp, cat sax dégg naa fi ne cat bi gën a bon ci cat yi mooy cat bi nga xam ne yaay catu sa bopp.
Léeg-léeg nag ji góor ñi di jiiñ jigéen ñi rek ay gaaf. Góor ñi am na ay gaaf pourtant.
Ok, maanaam ni jigéen amee ay gaaf noonu la ci góor ñi tamit amee.
Non, góor ñi am na ay gaaf bi. Waaw, wow. Am na góor, am na jigéen ñoo xam ne am na góor ñu ni sëyal du ñu am dara. Waaw, boo yoree oto jaay, boo amoon liggéey dañ lay dàq. Pourtant
Te loolu ci góor ku góor ki la.
am na bu baax, am na, am na, am na. Léeg-léeg nag saas bépp dañ ko yóbbu ci jigéen ñi. Ak it may ñaan sama mbokki góor ñi, di leen ñaan ñoom ñépp ba ci man mi toog. Yàlla bum nu dal.
Amiin.
Waaye bu sa jabar sëy ak yow mu yàgg amul doom, muy ŋar-ŋari ci sëriñoo hôpital, heure bu nee la ñëwal dem ngeen ko demal, du gaaw a sotti,
Déedéet. Waaw, laay du gaaw a sotti de.
du gaaw a sotti.
Waaw, il faut ñaan ñëpp àndandoo kay.
Seetaa la, xanaa xamoo jamono ji nga koy gàntu mën na gën a jaxase sax mbutitu jurikaayam.
Oh.
Waaw, yow wan ko encourage ni war nanu ko am,
Waaw, courage dafa am solo.
waaye lu ñaar war a bokk kenn di ko dox, wéetaay dana ci am, xalaat dana ci am.
Parce que du gis benn, du am benn motivation.
Non sax dafay am. Ñenn ñi ngi koy dund nag ci nu metti, ci nu doy waar.
Oh.
Ma koy ñaan nag du loo xam ni obligatoire la, ndax góor léeg-léeg am na problème mu wax jàngoroom ak wane jàngoroom ak leneen. Te pourtant ni ci jigéen ji nekke à l'aise noonu la ci góor gi war a nekke. Yàlla xam na ni am na jigéen ñuy faju te fekk seeni jëkkër yee war a faju.
Te.
Pourtant sëriñ seeni ŋàññ am na ñoo xam ni ñooy dimbali léeg-léeg ay nit ci njaboot.
Bu baax.
Moo tax ma di la man li ma xam laay wax. Am na ñu koy dund di ko souffrance mu metti torop si ñoom nag, ndax ñi ngi leen koy xase te seeni moroom jigéen leen koy xase. Ba nit ñëw na fi mas wi jooy jooy gu rëy, lu xew mu ni damay yónni benn xale ndaw si ni ma demal wuti doom, soo bëggee loo yónni wuti doom.
Oh. Ndeysaan.
Ah, loolu rey na gor.
Xol ba jeex. Ah oui.
Kooku yéegee na, nee naa la bu doon jigéen juy soogay am doom sax yéegee na ab méritam. Moo tax seetaa la li nu war a wax bare na.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, lii daal ñaan naa ko góor ñi, nu delluwaat ngir Yàlla ak yonent bi, ni taxawaat soxna yi nga xam ne sunu jigéen lanu, sunu yaay lanu, sunuy rakk lanu, sunuy mag lanu, sunuy lépp lanu, te ñu ngi koy dund.
Walay walay ndeysaan.
Lu ma wax ci jigéen ñi it léeg-léeg ma laal ko ci góor ñi, ndax nag feebar bi ñaar yépp la.
Waaw, vice versa la.
Waaw kay, incha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Moustapha. Soññe bi tamit wax dëgg yàlla amati na solo. Kon nag wax dëgg yàlla ni ko Cheikh Moustapha waxee rek, suñu mbokk yi nga xamante ni wax dëgg yàlla suñu jëwriñ yeeg suñu mag yeeg suñu nijaay yeeg papa yeeg ñëpp rek, ab soññe la, baatub soññe la. Kenn ku ne nag defe naa la sëñ bi waxoon rek, baatub soññe moom seetal la nga xam ne wax dëgg yàlla dégg nga ko te muy teel la, nga jël ko soññ sa bopp.
Waaw, xam nga góor li tax mu war di ànd ak soxna si, bu demee nag ba nu am lu leer, ba mu leer ni ko ni soxna si rekk moo war a faju, moom mën na dem ci yeneen i yitte.
Ci dëggantaan.
Seetaan la, ab ndoxu góor mi ngi woyof, ndoxum cité yóbbee ko ko.
Bu baax.
Waaw, bu soxna si di faju te keneen ki xamul lu ci xew, fu jàmm di amee.
Xaw ma ko de.
Kon yooyu yépp buñ ko bàyyee xel te ku ne mën nga faj sa bopp ndax xam nga lu normal ak lu normalul, ndox mu nu rax ak mu nu raxul, ak ndox mu jaar yoon ak mu jaarul yoon.
Lu normalul surtout. Waaw, dëgg Yàlla.
Léegi nag nit ki loolu rek la am ci boppam.
Dëgg.
Moo tax daal mbir maa ngi noonu, dama ci doon dolliwaat lool rek.
Macha allah.
Salaamaaleykum ci loolu.
Am na solo lool Cheikh Moustapha. Kon suñu mbokk góor tam nañ bàyyi xel lool, nañ yokk motivation soxna yi, nañ leen encouragé ci ñu faju bi, waaye buñ te mënuñu leen encouragé nen na dul jóg ànd ak ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jiital leen sax ndax yóbbu waruñoo xaar sax ñu soññ ñu ñoom, waaye ñun nañ leen soññ jóg yóbbu leen, parce que li ngay wax rek fi mu toll daanaka dana indiwaat stabilité ci am xelam.
Waaw.
Te bu xel stable rek borom dara jombul ko, borom xel mu stable, macha allah, mu doon lu am solo.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Fi nga daaneelee sànq rek ma indiwaat ci tuuti, muy dañoo gis ni ci jamono bii dafa am ñaari baat yoo xamante ni koo wax mu ne baat bi baax na, ñoo wax ñu ne baat bi baax na, mais dëgg-dëgg solo baat bi dafa mel ni xamuñu ko ndax farataaluñ ko ci yu bari. Bi ci njëkk muy kalimat bi nga wax léegi, laa ilaha illallah. Baatub laa ilaha illallah kenn ku xam ku ne xam ne ni mooy kalimatul xaq. Beneen baat bi ci desam muy maanaam julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy waram sa baatub sallallahu ala Muhammadin. Bu doon ñaari baat yoo xam ne yaa ko tudd léegi. Dama naan man xëy na peut-être liñ ma déey ci baat yooyu, liñ ma ci déey wala ma gëstu ko ci xam dooleem.
Lu baax.
Est-ce que tey jii askan wi xamee nañ noonu njëriñu baat yooyu wala dooley baat yooyu? Ndax tudd ko rek la ñuy def, mais farata gi dëgg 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 est-ce que ñu ngi koy matale tamit?
Waaw, xam nga Seex Taala, laa ilaha illa allah. Te nag dafa am laa ilaha illa allah, am laa ilaha illa allah.
Muhammadu Rasulullah.
Am na laa ilaha illa allah, am na laa ilaha illa allah.
Illallahu.
Gis nga laa ilaha illa allah, man de gisuma lu gën a rëy lool.
Wallaay.
Lu yëngal aras, di yëngal kursi, di yëngal juróom-ñaari juróom-ñaar,
Wallaay.
lu bare di jaayu di bàkku, nga koy zikkar ba yëg ni yow sa wàllu boppa ne mbana li dana tàng jër, nga ni ci cëpp dugg ci, doo lakk, doo xureeku te doo maas. Laa ilaha illallah rek nga man di zikkar, di mbëkk miir bi te sa jidu neeyu mukk benn yoon.
Wallahi lazim.
Laa ilaha illallah rek ngay mën a zikkar, jarul nga koy wax kenn ku la xool xam ni yaa nga ca. Gis nga laa ilaha illallah, wallahi weñ nga xomaak sax laa ilaha illallah mën na ko yeesal laa la wax ci lu doy waar sax.
Mën na ko yeesalaat.
Moom laa la wax. Waaw, laa ilaha illallah laa la wax. Waaw, yow mi may seetaan, indil ma weñ gu xomaak, nga indil ma bouteille zam-zam ci laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah dana taal bare almet. Waxuma la xose ci façon bi de, dana taal bare almet.
Waaw, moom xam naa wallaay xam naa ci dara.
Laa ilaha illallah da nga génnee saxaar soo xam ni gisoo tàkk-tàkk bi. Ci jox ma sa loxo ma jox la sama bos.
Allahu akbar.
Moom laa ilaha illallah. Te nag Yàllaa wax.
Wallahi lazim.
Te nee naa la man gisuma poids bi, doyo bi, tolluwaay gi lu toll ni moom, gisuma ko ci àdduna, gisuma ko. Wallahi gisuma ko sama aqulaahi taala, gisuma ko benn yoon.
La ilaha illallah.
Waaw, beneen bi ci tegu, sallallahu ala Muhammad. Bu dul woon sax doyog baat bi, baasu baat bi, bagaasi baat bi, sallallahu ala Muhammad googu la Yàlla julli. Waaw, Yàlla dani julli naa rek, waaye ji gan salli la julli.
Te sall yi bëri na.
Ndax inna Allaha rek nga dégg, man Yàlla julli naa. Julli gi lan moo ne ci biir julli gi, lan la jullee? Xam nga nag julli ak li nga jullee du benn. Yaa ngi julli ban saar nga tari.
Moom la mooy li nga jullee. Waaw waaw.
Xam nga dégg nga wax jëm jëm dañu ni Yàlla waaw kay, waaye lan la Yàlla jullee?
Lu leer kay, waaw waaw. Yaa ngi julli waaye am na looy jullee. Waaw.
Nan la jullee ci yenente bi?
Alayhi salaatu wasalaam.
Ah, loolay wax ji nag.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Yàlla dañu julli naa. Moo ne inna Allaha wal malaikatuhu rek. Inna Allaha, man Yàlla julli naa. Waaw, julli gi lan la?
Waaw, naka koy julli.
Détail julli gi nag la bagaas yi ne. Waaw, lu tax gaañ ñi nag jël sallallahu ala Muhammad rek ŋànka ko te ko ba, kon am na lu ci ne te looluy dëgg.
Ndeysaan.
Waaw, julli Yàlla gi da nga ci sañ a génne sallallahu ala Muhammad, da nga ci sañ a génne sallallahu ala Muhammadin, sañoo génne.
Ah, xaw ma loo ci dugg. Déedéet.
Te nee naa la lu doy waar la. Moo tax ma ni la Day seddal biir, day ubbi wërsëg, day faj dof, day takk sëy, day leeral xol. Moom sallallahu ala Muhammad. Billaahi ku ko tàmm te ko baax sa compte bala Yàlla di ubbil loo ca dul fekk amut.
Ndeysaan.
Lu ne Yàlla nee na boo defee benn benn benn. Julli ci yonente bi rek la ni compte bi moom defal benn ma ni fukk, fukk ma ni téeméer, téeméer ma ni junni, aywa mu yéeg mu dem.
Alayhi salaatu wassalaam. Waaw. Téeméer ma ne junni, waaw waaw. Wallaay ndeysaan.
Waaw, kese nag, kese nag, kese nag moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ma ni la Yàlla dañu julli na, waaye na ngaa ñu toppatoo lan la Yàlla jullee.
Te lay ma ci gëlëm Waaw, loolooy code ba mooy solo ba te mooy defe naa ne mooy mboot may tamit fi mu toll nii tabarkàlla.
Waaw, xam nga julli na, waaye lan la jullee? Ndax julliwul nii rek.
Déedéet.
Lan la Yàlla jullee ci yonent bi?
Alayhi salaatu wa salaam.
Ban salli lu jullee? Ban salloo la jullee? Loolay mbir mi nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waaw, naa ci may gaañu nag lu gën a doy waar.
Incha allah rabbi.
Ok, moo tax daal maa la ko wax fii, dee ko dëkk di def te amul lor.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Waaw, te waaw, non, li ci gën a néew a néew a néew, lu mu néew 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 defal 313.
Lim bi ci gën a néew par exemple. 313.
Waaw, lu mu néew néew néew. Ndax nag 313 daa bare bagage.
Sallallahu ala Muhammadin. Waaw, jeysun la. Waaw, côté jeysun ba.
Waaw, dafa bare bagage nag. Bu nu jàpp ni rek ni doon koy kiiwee, dafa bare bagage.
Waaw, gaa yaa ngi dégg 313 te loolu bëgg naa sax ñu def ci jotaay.
Waaw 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 waaw, 313 444 4444 4447 4400 4455 4400, yooyu beneen affaire la.
Waaw.
Waaw waaw, ndax bu doon kele minute nga koy wuti, dan naan la caabi yi yombagut wala amagut wala waaw yombagut si gàttal.
Ndeysaan. Clé yi clé yegguñ ko. Benn la doon rek fi ne daal te ndeysaan.
Waaw kay, moo tax leneen la. Waaw, moo tax nag sol yére baax na, waaye bu yem ci yow te jekk ci yow te gën ci yow dafa gën.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Tubaarkaal tubaarkaal.
Macha allah. Cheikh Moussa, jërëjëf ci leeral bi, waaye loolu moom xam naa ne bëgg naa ñu jël ci def ci émission spéciale waxtaan njëriñu chiffre yooyu, parce que émission boobu dama bëgg ñu def ko émission chiffrerie, parce que chiffre boo gis am na ay code yu mu àndal yoo xamante ni ni nga ko waxee, li mu jeysun yaa ngi fi, te bëri na ci tey ji ay wér yoo xam ne dañ lay wax ne la wala ci ay xasida mag ñi yoo xamante ni dañ la daan yow jarul ngay jàng xasida ga, tarjumaan ja rek baamtu ko nangam sa nangam ci yoon rek, bu la neexee ñaanal sa soxla.
Bu baax bu baax.
Te bëri na fi suñu maam Alaaji Maalik, suñu maam Sëñ Tuubaa, mag ñi bind nañ lu bare bàyyi fi muy li ngay wax saa su ne.
Wallaay ndeysaan,
Te tey ji yooyu la ñu war a gëstu, topp ko, xool ko ba parce que mënuñu am lu ko ëpp doole te dara gënu ko ci ñun ci suñu jamono ji ñu toll. Mu doon lu am solo wax dëgg Yàlla.
wallahi dëgg.
Cheikh Moustapha, du ma ci génn ba tey, waaye lu mel tey ji falaxe ak naasi gàtt na lool, oyof na lool, neex na lool, nit ñi tàmm nañ ko lool, mais yan secret lañu làmboo ñoom?
Sallallahu alayhi wa sallam xam na ko.
Abdoulaye ma ca gëléem ga
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na luy falaxi ak naas. Xoolal Fatiha, falaxi ak naasi ak lixlaas.
ak lixlaas.
Aaju ju mu mënul faj amut, amul. Waaw, shifaa'un min kulli daay billaahi wal kitaab. Lu mu mënul faj amut.
Ndeysaan. Laa ilaaha illallah.
Ah, déggoo wax ji de. Lu mu mënul faj amut. Yonent bi dafa fajowul lu ëpp falax ak naasi, fajowu ko. Baa bu ko keneen xamee wax ko, amut lu ko ëpp, fajowu ko. Sañoo ni pas-pas bu yonent bi mës a dindi, dindi na ko ci leneen lu bokkul ak falax ak naasi. Kenn sañu ko wax kenn nag. Waaw, kon falax ak naasi de pourtant ci bunte bi la ne. Maa la ko wax kay. Ku ni la pas-pasu yonente yooyu nu ko tegoon moom am na lu nu ca teg lu dul fàllaxi ak naasi, na la ko wax.
Ok.
Moo tax mbir mi jarul saaku bu diis, jarul bokk ba say mbagg di dagg, amu fi.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa jege, dafa am solo te dafa jaar yoon. Nee naa la Faatiha, fàllaxi ak naasi, lixlaas, aajo ju mu mënul faj amut, jàngoro ju mu mënul faj amut, wërsëg wu mu mënul ubbi amut, xéewal gu mu mënul def amut. Waaw, yaa xam nag da ngay ñetti fàllaxi, wala da ngay ñaati naasi, wala da ngay 70, wala da ngay juróom-ñaar, kooku moom yow la. Waaye daal bagaas yi fàllaxi laa lay wax nii, doy na waar torop torop.
Ndeysaan.
Waaye boo xoolee limi baat yi, xool saar wi ni mu tëdde, xool ni wax nañ ci nit ñi, wax ci jinne yi, wax ci lu dul nit ñi, Kon fàllaxi leneen la. Ah, min sharri.
Wallaay ndeysaan, min sharri.
Ah ah.
Ah waaw.
Ah, xam naa si jooju. Minal jinnati jooju lan la? Ah waaw.
War naa si ñëwaat.
Lan moo nu sonal ñun?
Xaw ma ko de.
Nit ñi ak jinne ñi.
Kese.
Ñooy yàq sunu am-am. Ñoo ni yàq sunu jaamu Yàlla. Léeg-léeg sax ñoo ni faat.
Voilà.
Waaw. Minal jinnati di, minal jinnati di, minal jinnati lan la doon?
Moom minal jinnati.
Waaw, naa si julum. Waaw, kon moo tax ma ni la ñun ñi ngi koy dégg nii nag ndax yomba na rek ci ñun, jege nanu. Waaye la tax Yàlla teg ko ca bunt ba, loolay affaire bi nag. Mënoon na ko dugal ca biir nag, waaye ca bunt ba la ko teg. Te nenu la nag si la yonent bi feccee pas-pas ya, te mu ni ci bunt ba, te ni koy romb ci bunt ba rek.
Xamuñu lu waral mu ne ca buntu ba.
Ah, gaa ñi nan ko xam ne nanu ko xam tubarkal.
Waaw, daal jot na de fi ndax dëgg Yàlla moom.
Yàlla xam na ko lay ndeysaan.
Waaw, jot na de ñu xam ko. Te waaye ni nga ko waxee dafa am solo moom Faatiha, Fallaxi, Naasi ak Lixlaas. Nga ne lu mu mënta faj amul, lu mu mënta saafara amul.
Amul, amul, wallahi amul, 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 amul.
Kon du secret ma mbir yaa ngi nii daal fet fi mu toll
Te bu ci nekk mën nañ la jox 70 xas bu ci ne benn xas moo xam ni mën nga ko ci boole di jàng fàllaxi naas. Xam nga tey boo doonee sëriñ, képp ku ñëw nga jox ko fàllaxi naas rek, danaa sëñ bi de fàllaxi naas gi rek moom la di bëgg a raye.
nii. Wallaay ndeysaan.
Xamul.
Te fekk
Waaw, te fekkati yoo li mu koy dégager kenn xamu ko ci àdduna.
même mooy li nga li tax suñu borom jël ko teg ko ci buntu ba.
Yàlla xam.
Est-ce que xam nañ lu ko waral?
Laa ilaha illallah.
Fi ne ñàkk koo xam tax na fi ne daanaka xeeb nañ ko lool, oyof na oyofal nañ ko lool.
Su ma gisoon ngelaw liy feyi feyi, man jànguma yaasin, jànguma leneen, fàllaxi ak naasi lay jàng. Léeg-léeg xoolal càllameer am na ñu ko xam ci àll bi lay nekk. Daan na ma tiim nii. May xul huwallaahu ahadu. Ba càllameer bi ni ma nii. Du benn yoon, du ñaar yoon. Lii may waxit ku mu neex demal pour nga xooli ko.
Ah waaw, waaw, lu leer sax, lu leer sax.
Demal ci àllu njolloor bi danga ko gis moom. Waaw, tubaarkaala tubaarkaala.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, Cheikh Moustapha, amati na solo loolu moom. Defe naa ni mbokk internet yi teewlu ak jamono bi li nga xamante ni mooy Amsa TV moom fi ne wax dëgg Yàlla bég nañ ci lool, te xam naa ni dinañ ko bàyyi xel. Bàyyi xel itam la tax muy li nga wax lu tax ñu teg ko ca buntu ba, kon am na lu ko raal. Kon nañ ko bàyyi xel te gëstu ji ko te daal di ci ne rek incha allah mën naa saafaru rek.
Wallaay ndeysaan.
Garabu néew ak lii di kàdd. Gars yi dañ koy jël fi ne joxe xar ak yooyu daal lañ ci gën a gis ñu koy def. Waaye xam naa ni yéen sëriñ si fi mu toll ni moom doyewu leen ko dundalum xar. Ay njëriñam moom new ak kàdd.
Kàdd day moom doy na waar torop. Am na noo koy utiliser. Feebar bu nu wax ne day wàlle du la wàll.
Moom kàdd.
Waaw.
Ca xas ma, ca xob yee wala ca reen ya.
Waaw, ca xas ma. Moom kàdd. Waaw. Kàdd ci boppam. Nit dana tukki sax yàgg. Nga toog ci taatu kàdd. Am loo ñaan. Jël ca yéreem am loo fa suul. Te féete penku. Fu mu manti dem dana ñëw, bu deewee it danga ko yëg moom kàdd.
Allahu akbar.
Waaw, moom kàdd laa la wax de.
Moom kàdd.
Waaw.
C'est
New bare nay mbir. Xob yi dana ubbi wërsëg.
ok.
Torop.
Xobi new.
Waaw. Doom bi nag day faj ci biir lu baree baree bare moom new. Waaw.
Moom doom yi ñu lekk.
Waaw, new moom new. Xob yi nag mën nga liggéey ci Alxuraan ba pare lu bare te day faj sax moom. Nga liggéey ci Alxuraan lu baree bare, nga jël new def ci. Enregistré bi laay dawaali tuuti. Waaw, ndax fan yii yëpp maa ngi maye tarkal. Waaw, nga def ko moom new.
Tarka.
Waaw, waaye daal li ma la mën a xamal mooy mën na faj 7 feebar yu bokkul moom new.
Juróom-ñaari feebar.
Waaw, te lu ko góor soxla soxla jigéen nag ko gën a soxla. Ma wax la ko, waaw, lu ko góor soxla soxla jigéen a gën a soxla new. Waaw, wow, maa la ko wax fii nag.
Est-ce que ñoo bokk côté bi ñu ko soxlaa ñoom ñaar ñëpp? Est-ce que ñooy bokk?
Déedéet, bokkunu.
Ok.
Xam nga bagage yi góor du bagage yi jigéen.
Déedéet.
Bokkunu.
Waaye lu ko góor soxla soxla ba di ko wëri, jigéen a ko gën a soxla ci njariñ ya mu ëmbal jigéen.
Jigéen na ko ko gën a soxla. Kon nag na jigéen ñi ñoo fexe jekko seeg yow fi ne, ndax gannaaw ñoom ñoo ci ëpp soxla moom.
Waaw, wallaay wallaay bu baax sax, wallaay ndeysaan.
Nañ ñëw gisee seeg yow, su ko defee xam naa ni nga yeggale leen code yi nga xam ne ñoo tënku ca biir, incha allah bu soobee suñu borom. Mu doon loo am solo, bokk na ci tamit li nga xam ne mooy wax dëgg Yàlla garabu kàdd. Li nga xam ne mooy garabu kàdd. Moom lañ doon wax léegi ak garabu neew.
Waaw.
Waaw, dama fàtte woon persil. Persil dafa bokkoon tam ci laaj boobu ànd ci neew gi ak kàdd gi. Waaye dafa mat beneen boo xamante ne mooy lii di garabu neb-neb ak garab ak nebedaay. Neb-neb ak nebedaay ñoom itam seeni njëriñ ñoom itam lan la noonu ak persil moomu.
Nebadaay moom bu dul dara ni koy togg baax na torop, dana leeral bët, dana tax doo am infection ci góor ak ci jigéen.
Nebedaay.
Moom ci boppam dana raxas biir, moom nebedaay.
Moom nebedaay.
Ñaareel bi ci tegu it dana yokk kàttanu nit, waxuma góor waxuma jigéen, kàttanu nit da koy yokk.
Kàttanu nit. Ñi xamul nebedaay mooy mbuum quoi au fait.
Waaw waaw, ma wax la loolu.
Waaw, ñu xamee ko noonu waaw.
Te loolu ci gën a néew. Te boo koy utiliser dëgg, sa tuur ndox mën na bañati zone yenn zone yi, ndax mën na normal.
Ok.
Waaw, te doo ci sentir, waaw, te doo ci sentir xet.
Kon moom dafa bëri lu muy raxas ci doomu aadama.
Te tuur ndox ndegam mi ngi am xet rek, ja boroom am na jàngoro mu yëkk ak mu ñàkk ba ñu yëg.
Tur ndox.
Waaw, moog diwlin juy waye yam baaxut, tan ñee mënul dara rek.
Lay lay la la. C'est te
Waaw, heure boo tuuree ndox ngaf teg ko ci bouteille fanaanoo ko gis mu nëx, moytul suukar. Testament bu gaaw la, xam naa docteur nag daan ma mel.
Non, dinañ la mel kay ndax test diabète bi rek fi ne daanaka bu dul.
Heure boo tuuree ndox pare goo weñ di mbiw mbiwi, bàyyil suukar ci gàttal. Waaw, ah lu garaaw laa lay wax, ndax
C'est
weñ bëggul tuur ndox, la rax ca ndox ma lay wër.
ah oui.
Ci gàttal nga bàyyi xel lool. Di nuyu mbokki docteur yëpp, tubarkaal tubarkaal.
Neb neb nag moom itam damay gis ni ñu koy farataal ci
Non, dafa garaaw moom nag, neb neb moom daanaka li muy raxas kenn xamu ko. Day raxas mbàq, day def, day raxas infection. Mooy jigéen joo xam ne même doo xaar ba am ko sax balaa nga ko am. Waaw, ba pare sax day bu am na noo koy utiliser day delloo say cër bu baax.
Ok.
Waaw, bu baax sax.
Ndeysaan.
Waaw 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 waaw. Te lu ko góor ñi soxla soxla, jigéen ñee ko gën soxla. Neb nebit day fay góo, day faj góomu.
Robaale.
Waaw, waaye dangay am mbërëngaan yi ne ci àll bi, muy gunóor yu rëy yooyu.
Mbërëngaan. Waaw, mbërëngaan.
Waaw, ci seen mbërëng googu noonu am na lu ci ne nag loo xam ni ay na ci góom fop.
Waaye
Bu dee góom bi dafa am sax, bu dee dan naa sànni kort, bu dee dafa am lu ci ne, man na ci dara wér.
moom mbërëngaan moom noonu.
Waaw, wow, lu doy waar la ciy def sax.
C'est
Moo tax billaahi jaam dafa war a yéemu ci Yàlla.
oh. C'est ça li ngay wax garaaw na trop.
Waaw waaw waaw. Gis nga mbërëngaan googu nga jël ko boole koog nefere mbaam, jël nepp nepp def ci. Allahu akbar. Billaahi da ngay wér.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax tubaarkàlla xam-xam du fi. Xoolal, ñun dañuy wax rek ba fanu yem.
Non. Waaw, wallaay ndeysaan.
Yàlla dogal heure bu ko neex rek keneen ñëw tàmbaliwaat.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye man li ma la mën a wax mooy neb neb bare na sax lu muy def. Waaw waaw waaw.
Est-ce que
Day raxas gémmiñ ba mu set, day raxas mbàq ba mu set, day raxas sal góor di raxasal jigéen ba mu set.
oh.
Am na fooy tollu nerf sciatique sonal la nga xooj neb neb di ko naan, billaahi dalay ba.
Sëñ Moustapha, nerf sciatique te tey jii bëri na ñu mu tënk ñoo xamante ni fi mu toll nii.
Waa non, waaye balaa nga koy naan na nga laaj ñaata feebar nga am, ndax fi neb neb bi di jaar a tax. Ndax c'est important nag, loolu dafa am solo.
Waaw, parce que mooy li ngay wax, waruñu dégg nii garab nii rek wala nii rek nga jóg dem defi ji ko.
Non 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 non, waaw, moo tax man Yàlla suturaal na ma ni damay bëgg di indi tobéy di indi daal, bu laajee mbaxane sax ma teg ko ci.
Waaw, si. Waaw. Ñu teg ko ci waaw.
Waaw kay waay, tubaarkàlla, waaw, day am solo.
Mooy waral code yi muy ànd ak code yi.
Waaw,
Tubaarkàlla mu doon lu am solo. Xanaa bu mujj bi rek mooy xanaa li nga xam ne mooy xay ak li nga xam ne mooy nga gis. Moom sëriñ si moom doo toog seen jotaay ba jóg te gisoo ku ñu yor xay wala ñu tudd xay wala nga gis.
nga gis moom aay na ci bëñ torop, aay na ci ween torop, muy metti ak nu mu mënti metti, aay na ci bëñ torop.
Bëñ.
Beneen bis tegu ban nga ma xay. Xay lay toj liggéey. Seytaane mënul xajoog moom xay. Ci bu ñuul bi nag ak ci bu leer bi yépp. Xay ci Alxuraan ak ci lu dul Alxuraan yépp, xay seytaane xajoowul ak moom. Def ko lu bon xajoowul ak moom. Nit ku ko xam dëgg sax da ngay wut sungufu xay fas ko ci mbuus baa ci morso bu weex di ko bàyyi sa saak rek.
Ok. Ut ko rek di ko mu gànnaayoo moom rek.
Waaw, am na lu muy jëriñ sax waaye doo ko wax. Tubaarkàlla. Waaw, waaye dafay toj liggéey te baax lool nag. Bu dul dara sax nit war na koy wuti nii rek di ko sangoo.
Ok.
Baax na torop.
Macha allah.
Torop sax.
Waaw, loolu tam xam naa ci secret ci baax yi nga baaxee gaa ñi tey moom loolu moom xam naa ni ñëpp dinañ ko tëji moom fi ndax dëgg Yàlla ndax waaw am na solo loolu macha allah rabbi. Fi ma bëgg ñu tënkee ko xam naa ni daal mooy cere tam xarit dañ cee junjoon keroog, ma bëggoon na nga faram-fàccewaat ci mayaat ci gaa yi ñu xam njër cere tam xarit parce que da nga junjoon keroog rek te ba léegi am na ñu naan fi ne cere tam xarit waa na ci sëñ bi wax.
Waaw, cere tam xarit baax na ci góor bu yor biiru tañ, baax ci jigéen boo xam ni toujours dafay dëkke régal gu ñàkki bañ normal, moom cere tam xarit baax na ci torop. Baax na ci kuy ëmb te toujours sa doom moo waree féete nii rek mel ni luy juutu, baax na ci moom cere tam xarit.
Ak yamuy àndal.
Événement bu ne lu ne daanu ko këpp, waaye li ñuy këpp ci tam xarit kenn xamul mu toll, waaye nag noonu la mën demee
Laa ilaaha illallah.
ci gàttal. Waaw, cere tam xarit, deru xaru tabaski ak kilifa gu dee daaw ba ren nga am der deru dëj ba.
Dëj ba.
Xaaral ma waaw ni nga ko leer sax am na solo balaa ni yaakaar ni mos dëmm lañu yu mel noonu, baal ma ci wax ji.
Waaw.
Yooyu dafa am solo ba sëriñ bi am na lu sama boroom dëxëñ foofu. Waaw, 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 doo am feebar bu la jaaxal, doo dee ci gàcc, sa soxla mën nga dund ba dee kenn du ko xam. Te heure bu la nit waxee jàngoro da nga xam loo koy faje. Heure bu la nit waxee jàngoro la lay wax ne lii moo koy faj sax doo ko xam, Yàlla xam na la la koy wax loo sax doo ko tey.
Est-ce que
Cere itam xarit certain kiy sëy te bëgg yàgg sa sëy, na nga fexe ba am ci tuuti, xotti sa yére nga fas ko denc ko. Am na loo ci jàng nag, doo masa tas ci sa sëy boobu.
Laa ilaaha illallah.
Billaahi doo masa tas ci sa sëy boobu.
Sëñ Moustapha wax nga lu neex jigéen ñi, wax nga lu neex itam góor ñi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, doo masa tas sa sëy boobu. Am na nag lu muy àndal, doo masa tas sëy boobu.
Te jigéen rek ko ci jigéen rek ko mën a def.
Waaw, ci jigéen la gën a baaxee.
Waaw, sa jigéen ñi sëy.
Waaw, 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 cere itam xarit. Waaw, waaw. Góor boo jëlee deru tabaski ba bijjënu xaru tabaski, nga taxaw koñu kër gu ne nga julli fa ñaari rakkaa, nga sante ko Yàlla ni Yàlla naa yàgg di ko fekki, ay Yàlla naa mucc comme ni ma taxawe ci der bii. Cheikh Talla, kër googu noonu boo demoon ci réew moo xam ne dañu ni bekkoor la, yow da nga fa jële loo xam ne kenn xamul foo ko jële, te kër googu du masa bekkoor.
Laa ilaaha illallah. Ci deru xaru tabaski rek nga jël ko waat ko ba mu wow nga defar ko julli ko ci julli ci ñeenti koñ yëpp.
Ci deru xaru tabaski julli ci ñeenti koñi kër yi.
Ay julli ñaari rakk rek.
Te heure boo gisoon sa kër fisir doo naan balaa muy daanu Yàlla na ma Yàlla may lu ma ko defar. Yow yaay am illay bëgg ko defar, te doo toj tojee da ngay daaneel defaraat.
Laa ilaaha illallah. Oh.
Waaw, noo Yàlla màgg rek,
Waaw billahi wala
Yàlla màgg bay màggal.
c'est ndeysaan.
Waaw, Yàlla rek a màgg nag. Man daal gisuma lu Yàlla bind te amalu nu njariñ, gisuma ko.
Waaw.
Wax naa la teeñ,
Waaw teeñ segam.
nee naa la teeñ, billaahi mën na bàyyiloo nit naan sàngar. Teeñ, teeñ gii. Ah, Mi ngi noonu tubaarkaal tubaarkaal la Yàlla dolli sutura.
Loolu faaw ñu ñëwaat ci incha allah rabbi bu soobee Yàlla. Faaw ñu ñëw ci yaatal ci parce que Sëñ Moustapha nit ñi dañu itteewoo lii, dañ ko itteewoo parce que dañ bëgg a xam. Am na ñoo xam ne xam rek lañ itteel. Am na ñoo xam ne ak mbaax rek lañ itteel. Am na ñoo xam ne ñu mën a def ba tegu ci yoonu siraatal mustaqim rek leen yitteel.
Waaw, surtout waaw, ñu ngi koy dégg de.
Donc boo xoolee te tey majeure partie ñi lay topp, Sëñ Moustapha, ñëpp kenn ku ci nekk, muy góor di jigéen, muy mag di ndaw, am na sa benn kàddu bu muy dégg boo xam ne tey ji dina def ci moom benn motivation boo xam ne ñun waaw.
Wallaahi. Waaw, bu baax sax.
Kon dañuy ñaan loolu mu gën a yokk.
Wallaay.
Buñ sañoon ñëpp dañ lay seetaan di la déglu parce que xam nañ ni génne goo dara loo xamante ni doonut lu njëriñ ci askan wi.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi. Amin.
Kon loolu macha allah rabbi. Xanaa bi li ñuy jeexale rek mooy nit koo xam ne day jékki-jékki di fatt. Nit kuy jékki-jékki di fatt. Wala nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla day faral di tiit. Wala koo xam ne day jékki-jékki ay tànkam di néew yi te xorom defu ko ko. Lan moo mën a sabab loolu dëgg-dëgg ci jamono bi ñu toll nii?
Seytaane dana ko def ak def def gudul jeex. Nit daani koy liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba day dëkki fat.
Ok.
Nit daanu koy liggéey di ko, nit daanu koy def yu bon ba day tiit guddi gi. Waaye fatt lay def.
Ok.
Seytaane da koy def bu baax, di ci yàqal lu bare, di ci def lu bare, nga ciy gis lu baree bare. Moom seytaane da koy def.
Moom seytaan.
Moo tax fatt xale bu koy def gënut, wutal ko musluwaay. Mag mu koy def na jóg xel ni mu defee. Mbiru seytaane da koy def bu baax.
D'accord. Ok.
Waaw, moo tax bu nit ñi di tëtë, ku ci mokkal wasalaay wa taarixi na koy jàng.
Asmaa waxtaan.
Waaw, waaw, doo gis feebar bu la jaaxal ci guddi gi. Yàlla dana la dimbali ba doo faatu ci guddi gi. Dee du la bett.
Est-ce que
Ak yeneen. Tubaarkaal tubaarkaal.
macha Allah, mu doon lu am solo. Borom tànk yi néew yi nag moom taxorom defu ko ko.
Waaw, bu dee tànk yi day néew yi, nu gëstu ba xam rhumatisme la, wala xorom la, wala suukar su metti sax, wala korte.
Ok.
Xam nga léeg-léeg nit tànkam di néew yi, mu jàpp ne xorom rek la. Tànk yu néew moom bu ko xorom di def, moytu reer guddi rek ko koy dindi.
Moytu reer guddi.
Waaw, ak moytu di lekk lu saf xorom lool guddi. Bañ a reer sax ba da ñàkk, waaye bu reeree lu saf xorom. Waaw, degam nit a nga koy def, Yàlla mën na ko musal. Bokkul nag tànk yu jékki-jékki di newi yoo xam ni korta la wala jéggi liggéeyu jaamam. Loolu beneen domaine la.
Beneen domaine la.
Waaw, bu dee loolu la moom mën na am saafara ak foo ko jógee noo ko mën a jógee, ak it bu dee sax dan la ko def. Te léegi nag lépp a ngi xew.
Waaw. Waaw, nit ñaa ngi def waaye nit ñaa ngi romb tam yëfi jàmbur yi di ci
Lépp a ngi xew. Bu baax, lu doy waar, lu doy waar sax.
Est-ce que allahumma amin.
Yàlla Yàlla aar ñëpp. Aha.
Amin alaale mboolem julli ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag li ñu bëggoon moom fi ni fa mooy li nga bëgg, li ñu bëggoon ci li ngay faral di baaxee di may soppe yeeg am di jàmm yi. Wax dëgg Yàlla dama ne woon dañ ne woon du bëgguñu mu génn ñaar ñi. Muy soit nga may secret boo xam ne day may wërsëg. Wala secret boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla muslaay lay doon. Ndax nee naa nit tam lu mu mën a bëgg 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 bu amee te musluwul. Defe naa tamit loola day daal di bëgg a garaaw. Kon maye gi daal tey secret yoo xamante ni daal secret muslaay la wala secret boo xam ne luy maye wërsëg la ñu.
Waaw, luy maye wërsëg moom génnul sallallahu ala Muhammad.
Ndeysaan.
Na ko gaañi di def. Man nag kenn laa mënul jox. Nit koy jox mu pour muy xeeb.
Muy xeeb.
Nit mën na la wax. Li mu la wax nga dégg ko feneen, jëfe ko gisoo ko. Mu digal la ko nga jëfe ko gis ko. Dama ciy faral di ci ñaanal sunu sëriif yi, sëtu yenent yi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ñoom ñu jara bàyyi xel seeni wax la. Te lun la jox bul wax ni déggoon naa ko feneen de, wala am naa ko de. Déedéet. Peewale kese la bu ci ne ak la mu vitamino. Tur bi nag ñoo niroo, waaye bagaas yi du benn.
Benn lay ndeysaan.
Léeg-léeg nga tëgg dara di ko dóor di ko fëgg, fekkte yow mi koy fëgg daf la laaj waxtu woo ko war a defe. Waaw, te boo ko defee danga koy gis. Léeg-léeg mu laaj la bis boo koy defee, léeg-léeg sax mu laaj la béréb boo koy defee.
Lay ndeysaan.
Ndax léeg-léeg gaa ñi fëgg ba bëgg dee, du ñu gis dara.
Wallaay, lu leer ngay wax de.
Ah.
Waaw, ndax tulli ñu am na waxtu, am na bés.
Waaw, non, dafa am solo sax, waaye man li ma leen ni may pour tey na ñuy doon sallallahu ala Muhammad. Lu ci waay mën a def nag def ko ci, jarul lim. Loo mën a dóor dóoral.
Door.
Waaw, moog laa ilaha illallah ñooyam.
Kon daal ñaari baat yi ñu la laaj moom tey joxaat nga leen ko, mooy kotu secret tey bi nga xam ne tubaarkàlla.
Loo kese. Waaw, ndax 787 astaghfirullah gi am na ñoo xam ne ñu ngi ciy sant, dinu ci gërëm, dinu ci wax yu baree bare.
Ndeysaan, waaw.
Ndax man xam naa ko.
Surtout.
Lu dossier diis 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 da koy régler.
Wallaay ndeysaan, 787.
Lu mu diis diis nag laa la wax da koy régler, te maa la ko wax fii.
Te.
Waaw, astaghfirullah 787, bismillahi rahmaani rahim 787. Nee naa la dalay wan sax, dalay xamal, waaye dalay dimbali te dalay gindi.
Allahu akbar.
Te boo ko saxoo, wallahi Yàlla dana la musal ci ñaaw njott, ndax ñaaw njott baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin.
Li may dénkaane nag mooy sant ñi ni teewlu.
Macha allah.
Wallahi sëriñ bi am na nu fu ne soppi.
Ndeysaan.
Nit ñi doon nu koy wax ba ni lox. Ni leen di ñaanal ni Yàlla na Yàlla defal ñépp jàmm.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla aar nu, aar ñépp, aar leen, aar it télé bi nga xam ni soxlay jaam yi rekk ko tax a jóg.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin. Wallahi ndeysaan.
Ab télé bi nag duma dañ di ko wax. Am naa ci yaakaar lool lool sax am naa ko ci.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amiin. Macha allah.
Ndax li tax ma am ci yaakaar, ni mu demee ak fi mu demee ak li ko waral la. Moo tax yàlla na sama borom dolli ñépp jàmm. Ñi ñuy teewlu nag di leen xamal ni ku nu ci dégg ku nu ci déggul, nu faral di ko waxaat saa su ne. Ñun ñi ngi Ouest Foire. Nu bàyyi xel loolu. Woote bi day jafe lool.
Ndeysaan.
Moo waral ñuy joxe adresse bi saa su ne. Boo nu woowee ba sonn jotoonu, boo mënee ñëw ñëwal ci jàmm ak salaam.
Ñëwal.
Ci case des tout-petits Ouest Foire la nu nekk. Lii amal na ma solo ni koy xame noonu saa su ne. Lu nu dañ di ko wax. Sax taala di ñaanal ñépp jàmm. Di leen ñaanal yéen ñi nga xam ni it soxlay doomi aadama yi rek ñoo leen yitteel.
Amiin yaa rabbal.
Ngeen koy teewlu di ko tooge, koor gi metti lool.
Ndeysaan.
Ngeen toog ci sago, ci xel mu dal, te ni ngay laaje ak ni nga leen di laajale, ku ko xool xam ni yéene la ci ñoom. Kon loolu sant Yàlla la. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Macha allah. Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla sama borom def jàmm ci àdduna bi. Yàlla bu nu jàq, Yàlla bu nu jaaxle ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal alamin. Alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Cheikh Moustapha, sant gërëm ñaan te naan amin, ndax wax dëgg Yàlla nee naa tënk nga lépp, macha allah rabbi. Kon yal na Yàlla dégg la, yal na Yàlla dégg say kàddu, yal na Yàlla barkeel ko, waaye itam yal na Yàlla nangu mbooleem ñaan yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñaanal nga ko askan wi. Nee naa kon kenn génnantu ci, kon yal na ko sama borom nangu, bu ko nangu itam yal na ko ful te wàcce ko waat ci jaami Yàlla, jaamam yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom nga ko yéene, ñoom nga ko ñaanal. Te li ñuy faral di wax rek, wax dëgg Yàlla ñaan suñu borom doole guddal fan bi, gën a wéral say cër te yeggali mbooleem yéene yi nga xam ne naalal nga ko askan wi, ndax nee naa lii lépp ci ak naal la bokk. Mooy li ngay wax sànq ci doorteelu émission bi, mission la, kenn ku ne sa mission bi fi ko suñu borom war a jaarale, ala ko leen faaw ñu jaar ci. Kon lii mission la boo xamante ni xëy na nattub suñu borom la, nga di ci santaat Yàlla bu baax, ndax bu doon benn doomu aadama boo ci taxawu la ba mu mucc ci léppam rek, kon doy na sëkk, rawatina ak ay milliers de personnes. Te tooguñu ba benn yoon dégg revendication bu jógee fenn ñëw ci sëñ Moustapha. Buñ ko déggoon tamit dañ koy daal di wax, waaye revendication bi ñu dégg daal xanaa mooy ak a naqaree jot, te wax nga ko léegi. Waaw, kon boo wootee woote mënoo jot, déplacé wul ñëw ci case des tout-petits bi. Waa ji ci buntu case des tout-petits bi ña ngi fay fekk ñu toog di jaay ñëpp. Koo ci ne kër sëñ Moustapha mun la kër gaa ngi nii. Boo yegsee itam incha allah rabbi service d'attente bi, accueil bi dinañ la recevoir, dinañ la dalal ba keroog ngay gis sëñ Moustapha, ndax ñëw gi day gën a yomb sax woote gi wax dëgg Yàlla. Kon yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, jox leen dig daje incha allah rabbi taala ci suñu beneen jotaay ak seen émission bi nga xamante ne mooy seen émission jotaayu xam-xam bi ci biir solution, ci biir li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Amsa TV, la télé solution.
Amiin yaa rabbi.
Soxla doomu aadama yi rek wax dëgg Yàlla lu koy saafara moo ñu tax a jóg incha allah rabbi. Yal na Yàlla defal ñu ci ndam, waaye defal leen ci ndam itam ñoom ñuy seetaan. Jërë ngeen jëf, wasalaam.